Di takk jabar ba pare, yóbbu leen seen kër yaay, mais duñu dem liggéeyi. Te bu fekkee ne comme par exemple man sama genre bii nii, sa yaay amul doole, yow yaay doomam boo xam ne moo ci mag. Donc parfois sa yaay woo la kër gi de dara amu fii, xam nga wax noonu. Boo leen ñaanee ñu bañ ne awmuma. Te boo bëggee dem liggéey ñu leen a doo dem liggéeyi. Te pourtant avant ñu lay takk dañ lay wax ne kat dangay dem liggéeyi. Nga waxanteeg ñoom lu leer. Boo xasee ba dem ci kër ga ñu ne doo dem liggéeyi parce que dangaa war a togg. C'est vrai que dañuy war a togg parce que ay femmes sénégalaises lañu. Mais tamit au moins sax comme man nii am naa fi liggéey, may wër liggéey di wër di wër ba am liggéey. Lac Rose ñu war ma fay 120 000. Sama jëkkër bi ne du ma dem. Ma ne ko tam man sama yaay parfois mu woo ma kër gi dara amu fi, su ma la ñaanee nga ne amoo. Ma ne ko ba pare nangu woo ma bàyyi ma liggéey, nangu woo ma bàyyi tamit, nangu woo ma bàyyi ma liggéey, may mayoo ma, sa doole bariwul. Soo ko boolee yaayam, yaayam ne la ñun de suñuy temps xalaatuñu woon sax ay liggéey ak yooyu noonu. Suñuy jëkkër rek la ñu occupé woon. Xam nga loolu dafa met. Moo tax daal bëggoon naa tam ngeen def ci temps ba même ngeen def ci thème, même seen thème bële na le. Gis nga am na góor yoo xam ne dañ lay takk ba pare di la violer parce que amul flirté, amul fóon, amul raay. Man sama jëkkër parfois xam nga nu muy def, boo ko raayee mu ne la bu ma raay, du fóon, du dara, day ñëw rek dugal noonu et c'est pas normal. Boo waxee mu ne la aw ma temps, teg ci nag du rapport ak yow lu bari, semaine bi benn yoon ngeen ci rapport.
Lu tax?
Nee na rapport bu bari baaxul semaine bi. Man ba fi mu nekk ni semaine bi benn yoon laa ci rapport, man maay tànn nag jour.
Maam yow ko jigéen.
Benn yoon.
Yow ko jigéen ki yaay tànn jour bi nga.
Waa benn yoon danaan.
Waaw.
Na la leer ne bu ma defee ak yow tey jii nii semaine bi yëpp du ma defaat ak yow.
Maanaam Léegi danaan la semaine yow yaay xool jour bi bu la ci neex.
Xam nga loolu dafa métti.
Ma def Ma def ci yow rapport waaye benn yoon laa ciy def.
Waa kay nag. Benn yoon laa ciy def rapport. Xam nga loolu metti na.
Metti na metti. Te boo ko dee raay mu ne la bu ko raay.
Bu ma raay bu ma fóon. Du raay du fóon.
Mosu leen a fóonante.
Ankay dañ ko daan def mais léegi. Maanaam booy danaan la aw ma jot bi.
Ok, ndoxaan gi nag.
Ah?
Ndoxaan gi, ndoxaan gi.
Doxaan bi dañ daan fóon, man loolu laa ko wax, ma ne ko xam nga man lu ma jaaxal mu ne ah, ma ne ko doxaan bi da nga nekkoon góor boo xam ne l'homme parfait laa ko tuddee woon.
Waaw.
Ma ne ko nga daan def di séduire daal.
Waaw.
Mais takk ba pare. Mën na toog par exemple 3 weeru Yàlla, man sax dama naan est-ce que chaque mois mi ngi nii fóonantew maa ngi moom, wallaahi wal azim.
Rawal rawal.
Su ma ne ko mais yow lan la luy sa problème? Ah, ma ne ko yow doxaan ngay fóonante di raayante. Defal ay yenn astuce yoo xam ne même comme ay gémmeñ affaire yooyu noonu yëpp man maa koy defaral pat balaa muy tëdd.
Waaw.
Maa defar sama pat ak sama lépp def ko ci sama benn butéel. Comme pat yi niñ koy paccalee noonu.
Waaw.
Defar yëpp doo am mauvaise haleine, doo am dara, tubaab fakkaala macha allah. Waaye moom daal ba moom daal xaw ma dafa am ay rab, man comprendre ma daal, dem naa ba ci benn imam boole ko.
Bi avant mu di la takk dalaa fekkoon ngay liggéey di góorgóorlu.
Boobu daf ma fekkoon may jàng, daf ma fekkoon may jàng. Man ne ko ah su ma pare kat bëgg naa liggéey parce que man mii ni may sama taawu yaay, sama yaay amul doole. Moom xam moom gisoon na sax kër ga nu mu demee, xamoon na ne ñun amuñu doole.
Waaw.
Comme démb barki yonent bi wallaahi wal azim sama yaay ay 11 heures la ma woo. Ne ma xale yi ndekkeeguñu ba tey. Ma ñaan ko ñaan ko ñaan ko ba sonn, ma ne ko may ma 2000 ma may ko sama yaay. Ba ci ay une heure yooyu sama yaay mi ngi may merci de me rappeler, mujj gi mënatuma ko woo parce que aw ma crédit te tamit xam naa ne mooy loolu. Ba ci guddi gi mu jox ma 2000, ma ne ko non non su ma ko laalee ma xam ne man santuma. Ba ci guddi gi ma ne ko yow sama yaay mu leer na la ne tey ndékki wu ñu añuñu, nga bàyyi ba ci guddi gi naan ñu reeree ko, mu ne ma ne ko kon ma xam ne santuma njaay man. Mujj gi mu ne waa amul problème, patati commencé di expliquer yu kenn xamul. Ma ne ko baax na fi nga ko jàpp, mu ne ma ne ko baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale. Nga def ne loolu rafet.
Billaay thème bu nekk ñëw ne waaye bii ndeysaan nit kenn du ko xeebal jàngoro, mais njaga ci boppam moo doy waar. Heure bi da ko waroon fekk mu nekk ab journal, moom journal moom njaga daal xam lu mu doon Ousmane, mais nopp dalooti na waa seen TV lu fi seet sax ñu ngi naan waaye lii moom doy na waar. Adja Ndeye Touré maa ngi koy nii mu mel ni doyati na waar sax la ñuy wax. Ma bàyyi la nga résumé ñu dugg tey nag, xam naa dinaa réeroo gi ndax maa ngi dégg yooyu wax yoo xam ne man d'accord ma ci Ousmane duggal.
Ëpp na tool, ëpp na tool, ëpp na tool bu doon waar des koy bay. Thème bi daal ñaari pàcc la boo ko xoolee. Benn bi ku góor ki takk na soxna mais nanguwul mu liggéey ji.
Nanguwul mu liggéey ji. Waaye beneen wàll bi tamit ca lal ba tamit moom ñaari jàngoro lu ko góor ki am, moom nanguwul soxnaam liggéey na toog ci kër gi. Waaye ca côté lal ba def na ko tamit wax dëgg Yàlla semaine bi yëpp daal benn yoon lañ ci mën jote ci. Benn yoon lañ daal lañ ci mën a jaxasoo.
Moom waa ji moo wax loolu jabaram.
Yaay tànn nag jour bu la neex.
Benn yoon.
Waaw, benn yoon. Kon thème bi entre liggéey ji la ak toog ci kër gi bañ a liggéey sa jëkkër yor la, ak tamit semaine bi yëpp ngeen am ci benn yoon, macha Allah.
Déggal lii.
Waaye tamit ku dégg ndaw si xam ne bu ko waa ji toppee léegi ñu suuli ji ko, ndax ni muy waxee mbir mi moom ak ni mu koy forcé moom bëgg na ko lool, te xam naa waa ji bu ko toppee léegi mu dem barzaq.
Waa. Ah. Mais est-ce que man dafa mel dégguma, dafa ne waa ji benn yoon la ko wax la mën a ànd ak moom.
Semaine bi yëpp def na ko yaay tànn jour bu la neex, benn yoon lañ mën a ànd man ak yow, moom jëkkër ji.
Moom jëkkër ji.
Te dégg naa nee na raayatu ko fóontu ko, moom daal dafa ko moom ba mu koy ngoro na meloon ci moom ak léegi daal soppeeku na. Waaye ni ma déggee ndaw si tamit bu ko borom kër gi toppee moom li ñu yóbbu ko barzaq. Waaye tamit wax dëgg Yàlla benn yoon tamit ah bu ko toppee ci sax, parce que kii dafa mel ni dafa bëgg mbir yi lool, dafa mel loolu ko tax a jóg.
Bu ko toppee comme naka? Comme naka?
Te mbir mi xel lañ ci ànd def ci ndànk lool, mais doo ko topp ak sa xel ak sa xol.
Ah Ousmane. Mais Ousmane, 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 est-ce que yow li ngay wax yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Sa jëkkër mu ne la benn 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 yoon.
Waa xam nga
Tegal la ay charte comme lii daal moom, mais kon waa ji am na ci lu mu nekk.
wa non, waa ji newul ci lenn. Am na tey góor ñi tey dañoo mel noo xam bu ñu toppee xale yu jigéen ñii kuur ga damm na rek ngay dégg, waaye gën ga damm na, waaye soxna ah mais mbir boo ci dëkkee da ngay dem barzaq nda ah.
Mais sa jabar, mais sa soxna Ousmane. Mais Ousmane li ngay wax xool ko parce que tam yow waa Sénégal atte leen ñu. Waa Sénégal at waa bitim réew atte leen maak Ousmane. Mais sa soxna nga am fit gu toll ne ni ko benn yoon benn yoon benn yoon lay ànd ak yow ci semaine bi, dootoo ko waxtaan ak moom, doo ko jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale sëy dafa tracé yoon woo xam ne fa ngeen war a jaar. Même bu nekkee dem ngeen ba nga xam ne yow soxla nga sa jabar, yonent bi dafa ne na nga xam ne kii ngay àndal nit la, am na àq ci yow, donte yow yaay borom këram, mais na nga xam ne am na àq ci yow, maanaam bul tëb rek dal ci kawam.
Aha.
Yonent bi sax dafa ko jàngale, dafa am yoon woo war a jaar sax balaa ngay ànd ak sa soxna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am na xam na àq ak yelleefu jigéen ñi.
Aha.
Yow nan nga mën a takk soxna? Du génn, du mooy Yàlla, yow la bëgg, yow lay xaar. Góor mën na am ñeenti soxna, fu ko neex dem dem fa def la ka neex, mais yow benn jëkkër ngay am, te sa jëkkër ngay xaar pour nga mën a bànneexu, te bànneexu boobu Yàlla moo ko def. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Wa antum libaasun lahunna.
Yàlla moo ko def moom mu bokk ci sëy bi comme añ ak reer ni mu mënee mënul ñàkk, loolu tam mënta ñàkk ci sëy bi. Yow nga ne sa jabar benn yoon benn yoon la lañ ko seq, mais waa ji am na ci lu mu nekk.
Xam nga ànd naag moom, ànd naag non nekkul ci lenn, waaye nekkul ci lenn.
Tijji leen ma téléphone yi, Bakary, tijji leen ma téléphone yi. Non, mi ngi ci dara.
Ànd naag moom ci li nga wax ci yonent bi, d'accord, booy sëy ak soxna préparé ko, waajal ko ak na bëgg na def lépp loo war a def ci sëy bi na nga ko def. Waaye tamit semaine bi ku leen topp, ku leen topp ñoom, ku leen topp, ku leen topp semaine bés bu set da nga koy ànd ak ñoom bés bu set, te loolu bés bu set bés boo ci saxee ku sa barabu sangukaay dul fer ndox léegi sa bàmmeel sax ñax.
Mais ndaw si nee na moom waa ji du ko teg sax loxo. Ku leen topp ci lan? Waaw. Mais léegi, mais moom bi muy labat ndaw si,
Semaine bi benn bi la caa doy sëkk, mu ne ko waaye sama ko semaine bi benn ñaari semaine benn yoon laay mën a ànd ak yow.
mais moom bi muy labat ndaw si, est-ce que kanam googu la ko wanoon?
Non, wane ko kanam googu ci lu mu wax, wane ko kanam googu noonu, wane ko kanam googu, mais daf xam naa li mu ko wanoon dafa dem ba caag mu xam ne ndaw si bu ko toppee léegi mu dem, léegi ñu ne waa ji fi la nekkoon, bu ko topp waa ji daa bëgg a dee, te ku bëgg a dee wéqu.
Waaw, léegi nag loolu mooy la. Waa léegi tijji leen ma téléphone yi, tijji leen ma téléphone yi.
Ànd ak moom de Seyda, jigéen ñi waa ji ànd ak moom de.
Ah, ma jël ki ñëw. Allo, allo, allo. Ayca nañu ñëw parce que xam nga lu ma jaaxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla rëbb na jigéen joo xam ne, wala malaaka yeeg ñëpp rëbb nañ ko, jigéen joo xam dafa tëdd guddi borom këram teg ko loxo mu teggi ko ne ko duma ànd ak yow. Waaw, léegi góor gi moom Yàlla rëbb na ko wala rëbb ko? Loolu laay laaj borom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi seetaan. Tijji leen ma téléphone bi ñu dugg, ndax ku góor ki moom Yàlla rëbb na ko, parce que c'est sûr que ne jabaram dina ko soxla su bañee, ndax moom góor googu Yàlla rëbb na ko wala rëbb ko? Loolu laay laaj.
Bañul, waa ji bañul Seyda, waa ji bañul, def na ko. Man daal nañ tànn benn bés, muy samedi wala muy vendredi wala muy lundi, jour boo xam danañ ci mën a ànd.
Mais loolu moo wóorul, loolu c'est pas normal.
Ma yëg mais
Mais loolu du yoon wala loolu yoon la? Man.
Seyda, gis nga biir couple, biir ku ne say lalu matt yaa ko xam ka cay tëdd.
Tijji leen ma téléphone yi, borom xam-xam yi ñu dugg leen ci téléphone yi.
Biir couple ña ca nekk rek ñoo mën a xam li ñuy dund. Ndax gis nga am na ñoo xam Seyda wax dëgg Yàlla ëppal nañ ci mbir mi loo xam ne wala mel nañ ci noo xam ne macha Allah bu leen toppee rek ay am.
Waaw, mais yow nga fas li nga fas yow waa ji, mais bul toog ak sa jabar naan ko tànnal benn bés boo xam ne mais ci la ñuy ànd.
Waaw ba waaw. Waaw, ba tey loolu tey mën naa ci ànd ak yow. Waaw, fas tam zone semaine nga ne semaine bi wala 2 semaines yi macha Allah danaa ci def nangam ci ànd ak moom, waaye bañ a jàpp benn jour loolu tey mën naa nekk.
Waaw, parce que nekkul aussi lu nekkul lu ñu préparé, lii yoon mooy loo xam ne luy ñëw la.
Nekkul lu ñu préparé. Waaw, mais est-ce que tamit soxna si desewul jonge jonge goo xam ne bis bu bëggee attaqué ndaw si force dana ko jot, waa ji dana ko jot, parce que ndaw si desul benn jonge boo xam ne des na ci moom. Ndax am na ñoo xam ne ni mën nañ ne man de benn semaine benn yoon laa la soxla, mais nañuy waajee, nañuy préparé, nañuy defee dana tax sa xel sax mën na cee nekk ba mën nga ne ko ah man kat samedi laa waxoon waaye tey àllarba ji fu ma jaar ànd ceeg yow.
Mais est-ce que góor ñi jonge ak ay feem ak yi yooyu noonu, est-ce que dama leen laaj franchement, est-ce que téyeeti na leen ci kër yi Ousmane?
Tax na leen kii.
Parce que man gis naa jigéen ñi dañuy jógee bay laal kaw asamaan si, bu dee ay bagages dinañ jënd, Bu dee luy xeeñ dinañ jënd.
Waaw, d'accord, waaw.
Bu dee togg ko baax dinañ ko def. Bu dee wax ju neex dinañ ko def. Fees dell dell seen place sax bay tuuru. Mais am na ci góor ñoo xam ne dafa mel ni dara feesul
Ba jonge ji nekkee.